Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di siyaar bu baax, di leen bëggee. Kii di wax ak yéen mooy Xaadim Mbàkke mu Sëñ Mamoor mu Sëñ Muntaxa. Kàddu yi nag, li ko waral mooy dafa am sabab. Sabab bi mooy wàllu coow réserve yi ñuy dégg fan yi te ñu tudd si Sëñ Mamoor mu Sëñ Muntaxa. Sabab bi mooy dafa am Mamoor mu nekk ci Sëñ Muntaxa di ko jottalil. Mamor moomu nag, ku dëkk ci kër gi di nga xam Mamor mi ñuy wax. Moom tamit xam na boppam. Dafay yàgg tamit. Lii nag, ñun ñii di ay doomi Sëñ Mamor yëg nañ ko bu yàgg. Dafa yàgg tudd Sëñ Mamor ci bitim réew ak ci biir réew mi ne moom mooy Mamorum Sëñ Muntaxa. Moom Mamor moomu am ci lu ne, def ci lu ne. Te Sëñ Mamor mu Sëñ Muntaxa di suñu waajur, man mii di Xaadim Mbàkke ak ñi ñi war a waxaat ci audio bi, Sëñ Mamor moom ku ko xam, xam ko ci jàmbure ak mbaax, du yaxantu, du tukki, business. Moom daal lenn la def: liggéey, diglu waajuram, topp ko ci loolu. Loolu daal mooy mbégteem moom daal. Loolu benn moom sax dañ ko xam ci moom daal, ndigal rek moom daal, loolu la xam. Waaw, ku mel noonu nag, ñun tamit dañoo mieux placé pour démentir lii, ndax man mii di wax ak yéen tamit, boo ma déggee it, ñu bari buñ ma déggee mën nañ maa bañ a xam, ndax wax dëgg Yàlla, kër Sëñ Basiru gi sax du ma fa teg sama tànk. Ñun daal ñu ngi ci suñuy mbir. Waaw, jeex na ci nekk ci liñ war a nekk. Bu fekkee Sëñ Mamor nag moom, ku nekk tamit amoo lu dul sa wayjur, te sa wayjur buñ ko waxalee dara, ku nekk li war a am mooy demal ba lu mu jaral kay waxal sa wayjur, lu mu ko jaral na la jaral lu ko raw pour def lu pour xeex loolu ak lu mu laaj nag. Ndax ñun ñi dañoo pare, ndax bu fekkee fit ñoo leen ko ëpp, pexe yu ñuy def ñoo leen ko ëpp. Ya bëri na lu ñu yaakaar ne capable nañ pour moom, yaakaar ne capable na pour def lu ne sax, te ñoo ko dàq. Wax dëgg Yàlla, lu mu jaral ko lii, te suñ kilifa gi dañoo jaral lu ne, dañoo mieux placé pour wax ci. Bis naka tey daal ñoo ngi koy wax ne ko lii moom dootul am, day dakk. Waaw, ndax yàgg naa am wax dëgg Yàlla, waaye lii day bëgg a ëpp. Ndax ku man mii rek am na ku ñëw ci man ne ma damaa dégg coowul suuf lii tudd Sëñ Mamoor mu Sëñ Muntaxa, loolu nu mu demee? Ci sama xel dama ko weddi ne xam naa ne du moom, ndax xam naa Sëñ Mamoor. Waaye nag bi ma gëstoo ba gëstu tamit, li ma xalaatoon noonu la demee, ndax neen xam naa ne du moom. Waaw, yàgg na lool nag, waaye lii nag day bëgg a ëpp, ndax koo dégg danaan Sëñ Mamoor xamuñ ko woon ci lii. Effectivement xamuñ ko ci moom, ndax du def yu mel nii, xamu ko. Mooy li ma la wax rek, lam xam mooy diglu waajuram, lam ko lu ko lu mu ko wax rek mu def ko. Moom daal ndigal lay diglu rek ci waajuram. Moom day nit ku baax, ku jàmbure, koo xam ne lii may wax it nekkul ne damaa jur moo tax ma koy wax, déedéet. Boo ñëwoon Daaru Minam gii, ki fi gën a nekk xale, boo ko laajee sax lii la lay wax. Moom daal wax ji mu gudd mu gàtt, dañoo pare lépp lu mu laaj, lépp lu mu ko jaral rek, jaral nañu ko lu ko raw. Te tamit na xam ne bis naka tey fépp fu mu jaaroon wax fa lu mel nii, pare nañ sax pour jaar fa bu ko laajee, pour wax, pour démentir ko ne wax lii mu demee, lii mu wax demeewul noonu. Te lii it mooy wax ju neex ji, wax ju neex ji ci wax ci liñ mën a wax mooy lii, ndax ci xol bu tàng laa ko waxee. Xaaral ma jox Sëñ Moustapha mu kii.
Waaw, man moom li ma ciy dolli bariwul, ndax li ñu waroon a wax lépp Sëñ Xaadim wax na ko. Li ma amoon lu may leeral daal mooy kii ñuy wax Mamor Mbacke nekk ci kër gii. Waaw, man nag Moustapha Mbacke laa tudd. Waaw, mooy suñ moom Sëñ Mamor mu Sëñ Muntaxa. Waaye li ma amoon lu ma bëgg a leeral daal mooy kii ñuy wax Mamor Mbacke nekk ci kër gii, nekk ci Sëñ Muntaxa. Li ma bëgg mu xam ko daal mooy boo amee lenn lu muy lijjanti wala lu muy def, mën na koo def ci turam, ndax loolu suñu yoon nekku ci. Waaye en tant que naan Mamorum Sëñ Muntaxa, ba ku jug woo ma téléphone, nga xam ne tey jot naa appel boo xam ne bitim réew laa ko jote, nit di ma laaj ci coowu suuf si lu nu demee. Man ba ma koy laaj xaw ma ci dara, ndax aw ma ci woon lu ma ne. Ginnaaw bi la ma ne da cee dégg turu Sëñ Mamor, loola metti ma lool nag, ba tax ma jug def ciy gëstu. Ba ma ciy defee gëstu nag, xam naa ne Sëñ Mamor moomu ñu ciy tudd moom Sëñ Muntaxa yëgu tinut. Waaw, te wax ji tamit moom yëgu ci dara, waaye metti gum ñu metti tax na ñu jug jël ci suñu engagement, bëgg a leeral nit ñi bañ xam ne ñi xamut xam ne du Sëñ Mamorum Sëñ Muntaxa. Sëñ Mamorum Sëñ Muntaxa maanaam ku ko xam-xam ne nit ku jàmbure la, nit ku jàpp njàmburam la, demut fenn, tukkiwut, mësul tukki, maanaam mësul tukki, yaxantuwut, demut fenn. Fii la toog ci kër gi, nekk ci wetu baayam. Moo tax bari na ñoo xam xamuñu ko. Moo tax moom mu am sens sax ba bu génnee naan Mamorum Sëñ Muntaxa, nit ñi jàpp ne loolu mooy li am, parce que Sëñ Mamor du génn. Waaye li ñu am ci lu ma koy wax daal mooy yi muy def moom na ko arrêté, parce que du lu jëm kër. La tax nag ñu wax ci mooy yàgg nañoo dégg yu baree bari sax yu mel ni.
Waaye lii moom day bëgg a ëpp, parce que lu ci mel ne coowul suuf ak fii dëkk bi toll nii, ñëpp am, ñëpp di ci jot bay yaakaar ne sax Sëñ Maam Mor mu Sëñ Muntaxa te xamewuñ ko ko, loolu dafa ñaaw. Li ma bëgg daal mu xam ko moom Maam Mor Mbàkke moomu ñu koy wax Maam Mor Faati, li ma bëgg mu xam ko daal mooy pare nañ lépp lu mu ko jaral, xaw ma alal la ci wut, xaw ma lu mu ci mën a wut, lu mu ko jaral rek jaral nañ lu ko raw pour taxaw seetal suñu der waajur ji, parce que dañ koo xam ba tax lépp luñ mën a wax ci moom rek mën nañoo taxaw weddi ko te duñ ci laaj kenn xalaat. Waaw, léegi daal li mu bëgg mu xam ko daal mooy lii moom na dakk, bu dakkul moom lépp lu mu ko jaral jaral nañu lu ko raw. Te barke Cheikh Ahmadou Bamba lii may wax mooy dëgg ci man. Waaw, loolu moom bëgg naa mu xam ko moom. Waaw, lépp lu ko ci fekk daal na xam ne moo ko teg boppam moom. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki yëkkati kàddu yi nag mooy Abdul Hakim Mbacke mu Sëñ Maamoor mu Sëñ Muntaxa. Xam naa nag kàddu yi moom du gudd, waaye damay dëggal li ngeen wax rek, mooy li Sëñ Xaadim wax ak Sëñ Moustapha. Kooku ñu naan Mor Mbacke muy wax ne mooy Sëñ Maamoor mu Sëñ Muntaxa. Xam naa ñu baree baree bare dinañ ko ràññee bu baax a baax, day faral di jot li ay kàddu yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa lu baree baree bari. Waaye Mor moom de tooxi doona gu ngeen xalaat ak njaaxum gu ngeen xalaat def na ko ci turu Sëñ Maamoor mu Sëñ Muntaxa. Lépp nag Sëñ Maamoor ak baaxam ak suturaam a tax mu muñ lépp te Yàlla rekk tax. Ba tax Sëñ Tuubaa sax seet na ne kàddu yi ñuy yëkkati Sëñ Maamoor mu Sëñ Muntaxa mii suñu waajur, maanaam yëgu ci dara. Waaye ñun nag dañoo gis ne am na lu tegu ci ab deram. Tey ñun moom niñ ko xamee ak ñun niñ xamee Sëñ Muntaxa, xam Sëñ Maamoor mu Sëñ Muntaxa, niñ ko xamee mu nekk suñu waajur, xam nañ ne du mas a taxaw fenn di jéem a leeral ak di jéem a setal boppam. Comme que nag ñun xam nañ loolu, tey mi ngi bëgg a ëppi loxo wax fa dëgg Yàlla, ndax lii dafa ñaaw lool, tey yàgg na kaa def lool lool sax. Comme que xam nañ loolu nag, ñun nag ñi nekk ak njabootam dañoo am droit bu baax a baax a baax setal ko, leeral ko. Tey incha allahu rabbi bis naka tey lii dina dakk, tey lépp lu mu laaj rek ñun pare nañ pour def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy déglu suñu kàddu yëpp, ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm, te ñaan suñu borom def suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Man la Mouhamadou Mbacké mu Serigne Cheikh mu Serigne Mountakha. Man nag samay kàddu li ko ci waral rek mooy xanaa xibaar bi ñoom Serigne Khadim wax ak Serigne Moussa ak Serigne Abdoul Hakim, niñ ko déggee nag noonu laa ko déggee, ndax man mii personnellement ay nit woo nañ ma di ma laaj mbir yi nu mu demee, mooy mbiru réserve yi nu mu demee, daan ne dañ cee tudd ne Serigne Mamour Serigne Mountakha. Man nag bi ma ko déggee ci saa dama choqué wu, waaye nag benn côté choqué wu ma, ndax tamit dama xam ne rek tuuma la, te tuuma nag mooy baaxu gaañu baax ñi. Waaye ba ma ko déggee ci saa rek sama xel dama ko weddi, gëmuma ko, ndax nag bokk na ci ñaaw njortu nga xam nit xam ko ci lu baax ak ku dëggu ak ku jub, ñu wax la ci moom ab safaan rek nga gëm ko ci saasi. Moo tax bi ma ko déggee ci saasi ma weddi ko ci sama xol ak sama xel. Samay kàddu nag li ko ci waral rek mooy feeñal sama naqar ci li nga xam lii nga xam ne dégg naa ko ñu teg ko ci daru Serigne Mamour Serigne Mountakha, ndax moom kat ni mu nekk seen waajur ñoom, ni mu nekk waajur ñoom seen Xaadim ñi ak seen Moustapha ak seen Abdou nii, noonu la ko nekk suñu waajur, di suñu kilifa, di suñu lépp. Te képp koo xam ne dégg na ko ci ay taalibeem ak njabootu boppam ak i wëllëreem ak i soppeem, ñëpp naqarlu nañ ko. Waaye ñun nag ñoo jël suñu engagement ngir boole li nga xam ne moo leen ci naqare ak li ñu naqaree mbokk taalibe yëpp, boole ko wax ko ngir leeral nit ñi daal, xamal leen ne li ko leeral, li ko waral rek mooy leeral ne Maam Mor Mbacke mi ñu ci tudd ne Maam Mor Serigne Mountakha du suñu Maam Mor Serigne Mountakha. Suñu Maam Mor Serigne Mountakha mooy ki nga xam ne ku ko xam xam ko ci fonk kilifaam, topp ndigalu kilifaam, sax ci lu baax, di liggéey, di dundee ñaxam, tey jaamu Yàlla. Loolu rek ci la ko ñëpp xamee. Kon nag lii loolu rek lañ ñëwoon ne di ko leeral, di wax ne daal réserve yi Maam Mor Mbacke mi ngi ci tudd du suñu Maam Mor Serigne Mountakha, waaye beneen Maam Mor la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, li ma ci doon leeral tamit mooy damay jël seede suñ borom subhaanahu wa taala ak Sëñ Tuubaa. Lii nii Sëñ Maam Mor yëgu ci dara. Yow mii di ko nar a dégg, soo ko déggee muy démentir yii, yow ak Sëñ Maam Mor yéen a koy déggandoo. Sëñ Tuubaa seede na ne yëgu ci dara. Waaw, loolu daal mooy wax ji. Doom nag amul lu dul waajuram, te koo xamante nii bëgg nga sa waajur, fonk nga ko, muy sa kilifa, lépp luñ ko def nag sa waajur mënul yenn yi, ñoom mënuñ yenn yi, ndax àdduna jarul leen dara. Ko xam njaboot Sëñ Muntaxa gépp na lañ mel. Waaye ñun nag moom Nekk nañ ñoo xam ne lii moom day dakk moom. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.